Tax 40 000 personnes yi ñëw di ma seetaan, parce que xam nañ ne Adamo rek moo mën a taxaw wax ci Eva loo xam ne nii kenn du ko dindi. Billaahi, ku ne mën nga live, mais lii nii nekk ci live bi nii, man lan ñëw pour déglu si, parce que xam nañ sama diggante man ak Eva. Nii la kaa bi demee, xam nañ suñu diggante ñun ñaar. Eva ba muy nekk hôpital di jooy, ba mu njëkkee dem, liggéey bi sonal ko, la ma woo: "Boos, boos, na nga def?" Ne ko: "Maa ngi si jàmm." Mu ne ma: "Danu maa liggéey, danu maa sànni korte, sama tànk yëpp yàqu na, mi ngi bëtt di xelli. Sëriñ bu ma woo la même chose nga may wax, jaaxle naa, maa ngi nii hôpital." Eva tëdd na hôpital ay semaine, day nelaw, yeewu sax mënu ko. Ay semaine tëdd na ko hôpital, mënut a yeewu. Barki alxuraan karim, man maa doon sacrifier, man di jël sama ay nit di ko booleeg Eva Solution pour ñu koy ñaanal. Moom tamit mi ngi doon dem def ci côté am. Waaw, ndax fu mu mas a dem ñaan lu wala ñu wax ko dara, man maa ngi audio bi. Mais Sénégal dafa naqaree wax. Moom la seqal liggéey bi ak ñi nga xamante si nii ñoom ñoo ko kii. En tout cas daal, korte la nu ko sànni, korte bi moo dem ba rey ko. Feebarul, cancer. Lii laa leen jox ci information. Amul benn feebar bu ko dal. Korte la nu ko sànni, muy bënn tànk yi, di neewi, di gonfale, di gën a avancé, di gën a avancé, di gën a avancé, di gën a avancé ba mu génn àdduna. Lii la. Nit ku baax la. Non, nit ku baax dem na, Eva Solution. Nit ku baax dem na. Waaw, Eva Solution mi, non mais ku baax la. Billaahi, dem na ba mu jàgg, man ak moom sax seqatun publicité. Tabaski day ñëw: "Boos, xoolal sa Wave, yónnee naa la ci 500 000. Boos, may naa la 1 million, taalibe Serigne Babacar Sy. Boos, jëlal lii." Publicité sax demuñu ba seqati ko. Danoo dem ba nekkoon ay frère. Xam nga kuy dem ba li ko dal mu la koy wax, yéen ñaar mu lay wax nga koy wax, mu secret yu bari mu ngi ak man, mu waxoon ma ko avant muy gaañu. Man li ma xam dafa bari de. Saa yu ma génnee di communiquer ci nit, jàpp leen man lu ma wax rek nit kee ko wax. Man du ma fenal nit. Su ma ñëwee ne leen nit kii sama nit la, wax leen ci moom lii rek, jàpp leen, bu leen dindi. Waaw, man sama nit ñi xam naa leen. Eva mi ku baax la, defar rek ko tax a jóg. Ba ma fi defee vidéo ci Diva Saliou ak engagé, dafa woo ne ma: "Noo boos, rafetalal, rafetalal rek, ñaar ñuy ànd, ñaari diggante ñooy tàqalikoo. Waaw, defal vidéo rek nga arrangé waat. Waaw, nga ne leen ànd mën naa am, tàqalikoo mën naa am, mais nay rafet. Diva Saliou jigéenu kii la, engagé la, kii rakkam la, léppam la, engagé tamit kiyam la. Xoolal nu mu gën a rafete rek nga defee ko noonu." Lii de la ma coowul engagé kii, lii la ma wax ak Diva Saliou. Parce que Serigne Babacar Sy, defaatal beneen vidéo nga wax ci engagé ak Diva Saliou, nga ne leen ànd nan ànd bu rafet. Waaw, même bu tàqali ko amee, nan continuer di rafet. Waaw, ñu génnee ci wax yu ñaaw yeeg wax yooyu. Comprendre nga? Lii la ma mujj a wax ci ñaar ñoom ñaar ci seen coow. Bébé bi dañu ko génnee, yéen ñi may laaj bébé bi, dañ koo mujj génnee. Dañu koo mujj génn quoi, génnee nañ ko. Waaw, teraanga rek la jëriñ nit ak kóllëre. Xaw ma nag jëf ji bon ji kan moo ko def, mais dina ko layoog sunu borom. Ay mbokkam nag aka ñoo gëm yàlla. Frère am léegi laa coupé ak moom. Aka ñoo gëm yàlla. Frère am ñoom ñëpp, seen mbokk yi, ba ci ki gën a mag ki gère communication bi, jot naa ko. Ñu gëm yàlla lan. Dan ma doon ñaan sax pour ma bañ a live, mais xam naa munta ñàkk, ndax yéen ñëpp ak may xaar, yéen ñëpp a ngi bëgg maanaam ma wax leen, wax ak yéen, wax Sénégal yi ndax ni ma mel ak moom. Mais barke Serigne Babacar Sy, nee nan ma Xam nañ sa digganteeg Eva. Message yépp ñu ngi ko yore yow ak Eva. Yëg nañ ni mu mel ci yow. Lépp looy keroog ba mu nekkee hôpital ba ni ngay waxee man nga jotoon téléphone. Man la la boole loon. Waaw. Ne ma xam nañ lépp. Mu ne ma ni ñu lay ñaan mooy sax live bi. Te ñoom ñu ne ah bàyyi nañ lépp ci loxoy Yàlla. Yàlla mooy jël nit, Yàlla mooy yóbbu, mooy sàkkaate. Ñu gëm Yàlla la dal ay mbokkam. Ñu gëm ne tamit lii dafa war a am am. Coupé naa ak ñoom téléphone sànq. Man Eva ma présenté ay mbokkam. Eva man moo ma présenté grand frère am. Te ba muy nekk hôpital affaire bi sonal ko la ma ko présenté. La munta yor ay téléphone am jël ci téléphone grand frère am di bindanteeg man. Bu ngeen gisee sànq may jooy. Non mais c'est normal parce que yow nit ki génn àdduna mu bettee la nii. Te Eva barki Démo Njaay rek message na ma maanaam Eva man su ma dégloo sax vocal yi ñu doon waxtaan man ak moom rek loolu sax damay jooy. Man kese même bu dul live man rek mën naa toog di déglu samay vocal, déglu Eva li may yónnee, may déglu voix wam di ko dégg man rek mën naa jooy. Loolu kese. Àdduna dara juru fi yenn yi. Waaw. Tous les épreuves man maa ko yore. Man maa yore épreuve yépp. Maa yore lépp Eva wax may dégg. Maa yore wax ay sëriñ wax may dégg yu mag ci dëkk bi. Waaw, waxuma dulkat yi nag, ay sëriñ ñu moom ay sëriñam wax may dégg. Mais nit ki bu génnee àdduna li muy gën a soxla moom mooy ay ñaan. Parce que yonent bi bëggul nit ki génn àdduna sax dan loolu dañ ko xaw a araamal. Ngay jël ay audioom man la mujj a waxal, man la mujj a kiyam, di teg ay audioom ak yooyu. Noonu li mu soxla ay jàng alxuraan, wàccee ay kaamil, ku ko mën a ñaanal nga ñaanal ko, lii la soxla. Mais soxlawul ay détails, ay audio bi moo ko waxoon, man la waxal lii, audio baa ngi nii, déedéet. Moo tax sax nekkuma fi di teg. Mais xam ngeen ne Adama ni mu gaawee ci tegi audio, barke Serigne Babacar Sy, déegee tax rek, déegee ko laajul rek. Mais bu doon yeneen kaala Eva Solution di dund, ràjj laa koy def ci écran bi. Man maa fi njëkk a génn communiqué na dañu ko liggéey, coow li bëri lool. Booba Eva wax na ma ci même jour la ma wax, ma dugal vidéo bu rek pour bu dara xewee ñu xam ne Yàllaa ko dogal. Tey nag lii ñëw na, damaa defoon vidéo doon alerté ne jàppale leen ko, defaatuma fi live ne Eva Solution sonn na lool, dimbali leen ko. Defaat naa fi live man avant vidéo bi, waxaat naa ci sama live man ne Eva Solution de sonn na trop man mii. Léegi nag fii laay yem ak yéen parce que dëjub jàmmoor lii du buzz, information la ak di wax sama digganteeg Eva Solution ak colère bu nu séq. Mais lii du buzz, live booy wutee buzz di def ay panel di wax rek, fii du live fu détail. Jëluma kenn nag mu yëg naan siggil ndigaale ku baax la woon, déedéet, yéen a ko doon xas ci commentaire yi, man du ma naafiq. Amul ku may yégal sama live bi nga naan ay waay naka Yàlla yërëm, déedéet, yéen a doon xas Eva di ko wax lu ñaaw ci internet bi, di ko yekk lu bon, ma ciy teg sama bët. Les mêmes personnes ñoo naan rib Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Du ma jël kenn, jëluma benn naafiq sénégalais, ñoom ñëpp a yem, yéen ñëpp tout 40 000 personnes yëpp ñu ci bëri ci naafiq yi leen bokk. Ñoo daan commentaire lu bon ci Eva, naan ko dàngi nag, naan ko ay Waaye yow bëgguma cee jaar sax ndax génn na àdduna. Jëluma kenn. Sama life ma nekk ko taal di wax sama kóllëre ak moom ak li mu ja wax. Waaw, amul ku may jël, du kenn ku may jël mu naan si gindigaale. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana te yeexe ñu. Waaw, incha Allahu rabbi. Waaw, Yàlla fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Yàlla na ko Yàlla jël dox ko ci teg ko ci loxoy Seyduna Muhammad, mu teeru ko bu dugal ko àjjana. Bu dee Yàlla xol bu rafet lay fay, dina dem àjjana de. Eva mus sa wax nit lu bon, mus sa xas benn jaaykatu diw. Yéen mas ngeen a gis Eva di xulloo comme ni nga naan Maam Ndiaye Savon Fanta Mbuub, Maam Ndiaye Savon Mami Cobra? Mas ngeen a dëgg Eva?